Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Yow man mii sax, man mi nga xamante ne ni xanaa may xut dabb ba Guy Marius Sagna, guy laa ko tuddee guy. Moom kenn mënalu ko dara.
Kon jeex na.
Moom moo ne ci réex doon golo. Intéressé wu ma, dafa bëgg affaire golo. Liggéeyul, day jàngale. Yàlla bu mu jàngal sama doom, ndax rebelle la leen di jàngal. Xol bu bon la yor, moo caat ñoo yem. Gis nga nit dangay xool ci kanam gi, xar kanam gi, xol day wone. Baaxu nu, bëgguñu réew mi.
Lu tax nga ni moom caata yam?
Réew mook caata yem. Gisoo bu ñuy wax ni ñuy def ñoom, gis nga leen ci lii. Ku ci duggul rek, man bañ naa la bis ni ki tey Sénégal bëggoo ko. Ku génnul ma gis leen, man dama fecc ba sama tension wàcc. Yow nee nga danga jooy.
Ah.
Keneen jooy, keneen ak keneen jooy. Lan nga jooy? Sénégal nga yéene. Lan nga kontaan? Sénégalais yépp kontaan. Daf la neex.
Waa léegi maman, xoola image bi, xoola police bi ak seeni arme.
Of course, ñooy aar dëkk bi, ñooy aar dëkk bi,
Xoola rek ak seeni arme. Xoola rek, dañuy natt ba jekku la ne la ku tuy.
ñooy aar dëkk bi. Musuñu yor nag bal. Leeral nañ ko.
Sama technicien boo mënee jox bu Parcelles Assainies bi, policier bi làkku ci ginnaaw oto bi, xale bi yor drapeau, mu visé ko ba jot ko, ne ko ku tuy, mu daanu.
Xoolal, gis nga boo leen xamoon manipulation bi Pastef di def.
Xoolal lii, xoolal natt natt ba mu kii ne ko tuy dóor en tant que force de l'ordre.
Sunu kaw lay këpp rek. Man ci li ma dégg man te nekk ci Macky man te sës ko rëkk te rëkkuma ko.
Waaw. Waaw.
Amul benn policier bu ñu joxoon ruyal bal, amul.
Ah mama nag, yow da ngay sël mu jëmale kaw.
Déedéet, amul.
Déedéet.
Gis nga ñii, yéen li ma leen di wax, boo leen xamoon lii li ñuy yéene ci réew mi.
Xam nga amul ku tiire ak amul ku yor bal dafa xaw a kii. Te sànq da nga ne amul ku tiire, mais ñu ngi tiire,
Xoolal, benn policier yorul bal bu rey sénégalais, amul benn policier. Ñoom kay ñoo bëggoon a rey suñu policier bi.
mais ñu ngi tiire nii.
Bu tiire bi ñuy tiire, déggoo li ma la wax?
Waaw.
Benn policier yorul bal buy rey sénégalais.
Kon lu ñuy tiire nii?
Dafa am lu ci rax, mais bal yi ñuy tiire du bal normal.
Mais léegi Aliou, nañu wax li ci rax ginnaaw moom xam na li ñuy utiliser.
Lii lu ñuy tiire nii?
Ñi ci rax mooy Pastef, ñoo rax rey sénégalais pour jiiñ ko Macky.
Mais dugg ci biir université lii.
Billahi wallahi taalaahi, billahi wallahi taala. Gis nga sunu policiers yi ak sunu militaires yi, ñun rek la ñuy aar,
Waaw. Am na ci ñoo xam ne nag man gisuma seenug aar daal,
ñun rek la ñuy aar. Barki yonent bi, du ñu tiire benn sénégalais di ko rey. Dañ ci rax, dañ ñu rax, bëgg ñu jiiñ Macky Sall. Macky Sall wootewut. Sonko ni ko sa loxo dina taq deret yow bu subaa. Dégg nga ba wala dégg ko?
parce que xam na ni président dafay génne gars yi ne leen dal leen ci kaw askan bi.
Barki yonent bi, Macky du def loolu. Barki salaatul faatiha ak baax ak yéena sénégalais yi.
Ah, kon de am na gars yi ñu koy def. Waaw, am na gars yi ñu koy def de.
Li sénégalais yi di wax Macky Sall, ku ci jàkkaarloo ki koy kii xas Macky Sall, dangaa jàkkaarloowul ak moom. Mooy patriote bu mag bi. Bés boo jàkkaarloog moom jox ko loxo. Ñeenti yoon laa ko gis, bu ci nekk dama ko jàngat. Ba may tukki, est-ce que Macky Sall tukki na 85? Est-ce que nekkuloon di jàng?
Ok.
Ma xam lu bari, xam nit, xam ku may nax man, xam kuy bëgg a nax réew mi. Dama koy déglu rek. Ak a bëgg Sénégal, ak a yéene fii mu juddoo, ak a bëgg a def lu kenn defut. Waaye ma ne ko mënoo bégal ñépp. Sunu borom beenu sàkk te mënut a bégal ñépp def ko. Yow mënoo ko président, defal li nga man, bu jeexee rek nga dem, keneen ñëw. Ak a baax, ak a yéene sénégalais. Dañuy manipuler te dañ ci aay. Xoolal bu la opposition bi jàppoon, xoolal ñi ngi lay wax loo léegi loo xam ne dañu sàcc suñu pétrole bi. Mën nga ko waat, indil xoolal tegal nga. Duma ko waat, duma pétrolier, xaw ma lu xew ci pétrole bi. Xam nga laa ci bañ. 400 000 yi ma wax ni man moom laa ci bëgg a am, moom laa ci am. Ma ni leen duma ko nangu tey, duma ko nangu la. 400 000 ñu am pétrole, ma am 400 000 man Coura Macky. Lu tax ñu gëm loolu Sénégal yi ba xale yi di génn, xoolal def doyadi tuuti bët 400 000 te war a wax ni xoolal kër yiñ ci war a am, du nu fay luwaas, du nu fay courant, te dinañu am alal, dinañu fay sag weer.
Di laaj 400 000.
Lu tax sénégalais yi mënuñu wax loolu? Sénégalais yi dugal loolu xel mu yaatu moomu ñu toog di ko xaar, ñu ne ñu 400 000 du benn dëgg.
Waaw, léegi élection yi ñu génn, président Macky ak waa APR dañ leen a duma duma yu rëy.
Fan?
Ziguinchor.
Dakar.
Ñun mosuñu ko gañe.
Thiès, Kaolack.
Mosuñu gañe Ziguinchor.
Ba Touba.
Touba mosuñu ko gañe ci nguuru Macky Sall. Xam nga fan lañu perte?
Dakar nag.
Xam nga fan? Dakar mosuñu ko gañe.
Fu ngeen perte?
Géejawaay. Li ci des yëpp ñun ñoo ko gañe. Yi ñu gañewul ñun. Ñoom ñoo fa mës a nekk. Dakar gi socialiste moo fi mës a ne. Dañ ko bëggoon a jël kay, jëluñu ko, mais ñoo fa mës a ne. Ziguinchor, Ablaye Baldé fa ne ba muy nekk maire, nekkul ci Macky. Macky Sall musu fa gañe. Touba musuñu fa gañe, mooy sunu sacrifice te terewul ñuy gañe, musuñu fa gañe. Fii ma naqari Géejawaay, ma ne leen yéen a dëngal rang bi noonu Géejawaay.
Ah, pourtant rakam moo fa ne de.
Moo tax man leen da ngeen a dëngal. Xam nga lu ñu wax maire?
Waaw.
Xam-xam ak xaalis pour nga mën a dimbali sa askan. Maire, xam-xam ak xaalis. Alioune Sall. Dama koy waxaat, ñëpp di ma dégg. Musuma may ñaar dërëm te soxlawuma ko sax nag. La mu defal Géejawaay daf ma neex. Damay wër Géejawaay di xool.
Lu mu fa def?
Amoo bët. Géejawaay moo gën a set Medina. Géejawaay moo gën a riis Medina mi sës ci Dakar rëkk. Géejawaay ya fa am, gis nga ko. Barki Alxuraanul Karim, dama ni leen dangeen a dëngal rang bi, mais yéenay laajaat Aline du yàgg. Dafa am ñu ma woo ba ci université bi, xale yi jàng sax dañu am ci liggéey bi 250 personnes. Ñoom ñooy wër di clean Géejawaay. Aline Sall moo leen di fay. Ñu gañe Aline, ñu jommi. Weer bu nekk 20,000 la leen di fay.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne 250 nit. Imaam yi nekk Géejawaay yépp daf leen a yoreel fin du mois bu jot mu jox leen ndimbal. Amadou Ndione mën na loolu.
Amadou.
Amadou Ndione.
Waaw.
Amadou Ndione de toog ca télé Bougane be nee naa Géejawaay umu nañ yeewu rek yem ci kanamu Amadou Ndione moomu.
Waaw, doo wax tur bi rek.
Dàngin boobu.
Waaw, waxal tur Waxal tur bi.
Amadou Ndione mooy turam dëgg. Tuddul Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara la tudd.
Tudd ko. Gis nga benn nax bi mu nax sénégalais yi, mi ngi noonu. Amadou Ndione, sa ndey tuddee la ko, sa baay tuddee la ko, sa yaay di la woowee kër sërif bi mu nekkoon Paaba Ahmed Aïdara la paaba tudd Ahmed Aïdara, yaayam di ko woowee Ahmed Aïdara. Bu ñëwee du dëggal boppam ci sénégalais yi ne leen man day maa ngi tudd Amadou Ndione alias doomu dàngin, doomu James Brown.
Déet waay.
Waaw.
Maman nag da ngay.
Géejawaay umu nañu ba faw. Kuy dem ci mairie ba, demal à partir de 5 heures, boo yemee ci kanamam googu suba teel, barke yonent bi da ngay umu. Mënu ko mani maire xam-xam xaalis.
Mais am na xam-xam, am na xaalis.
Ana xaalis ba? Ana xaalis ba? Ahmed Aïdara, yéen tamit nag.
Mais taxawal.
Gis nga Sénégal.
Lan mooy xam-xam ak xaalis? Ça veut dire que yéen da ngeen a jël xaalis rek Jiital ko.
ak possibilité. Xam nga man lan laa bëgg? Kuy laaj tey jii réew mi, sama gox, man dama bëgg nga dimbali néew di doole yi nga man ko. Dama bëgg nga am xam-xamu génn dem wuti ca tubaab ya andi possibilité bi.
Man tubaab bi laay bañ a dégg.
Et dañuy dem waay, dañu soxla ci moom. Xam nga ñaata conteneur laay wàccee fii di ko jëlee ci église yi?
Waaw.
Xam nga ñaata conteneur laay wàccee par année fii nii?
Ñaata conteneur?
Loolu kenn mësu koo gis ci àddina. Damay dem di ñaanaatu ci église yi, danoo baax, sama mbokku chrétien yi ñu may may dàll yu baax ci xale yi ak yére yu baax yoo xam ni magasin yi bu ñu bëggee changer dañ koy yóbbu ci église yi pour ñu di ko jox néew di doole yi. Ma xam ay nit yuy liggéey ci église yi, ma xam ne lii bu ma leen ko ñaanee dinañ ma ci may, ñu ma ciy may conteneur 40 pieds, ma koy indi. Kër diine yi xam nañ ma, ndongal daara yi xam nañ ma, ñiy jàngale alxuraan xam nañ ma. Loolu la ñu wax, waaye nekk fi bismillah mel ni doomi James Brown, amoo xam-xam, doo tukki kat, xamoo fu ñuy jëlee pour dimbali gox. Yow Géejawaay dañu dëngër ran bi, barki yonent bi. Man dama bëgg kuy du Alioune Sall dafay rakku Macky Sall, I don't care, dafay dimbali askan wi. Te man kuy dimbali askan wi moo ma neex. Nee naa la Géejawaay moo waroon a nekk Médina. Géejawaay moo waroon nekk Médina.
Medina baax na de.
Médina dafa tilim.
Déet waay.
Barke yonent bi dafa tilim yow tam.
Medina Bamba Fall liggéey na ko de.
Anam lan la loolu?
Liggéey tax ñu joxaat ko ko.
Waa lan la liggéey?
Ni mu def Cheikh Ba duma rëy yooyu.
Non, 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 non.
Ni ñu leen def Medina dafa
Confis la API Benno Bokk Yaakaar ñoo xeex Cheikh Ba.
Lu ngeen dox te xeexam te yéen.
Déglu ma ma wax la.
Waaw.
Loolu sénégalais yi la. Sénégalais boo ma jiitoo fii tey ci Feeling Dakar.
Waaw.
Nga jékki-jékki ma ñëw fi tey de, yow yàgg nga fi de, dafa yàgg.
Waaw.
Ñu jékki-jékki rek fal ma. Li maay seen chef, da ngay gis am ñu naan xoola kañ la fi ñëw. Lan moo tax ñu di ko fal? Dafa xam le ne ci kër gi.
Loolu dëgg la.
Doon la ñu xeexee Cheikh Ba. Cheikh Ba dafa fekk ñu waa Benno Bokk Yaakaar biir Médina. Ma limal la. Ñoom Youssou Ndour, ministre Seydou Gueye, am na député. Mënalu nu Bamba Fall rien. Cheikh Ba Médina ñoo ko bëgg ndax def lu baax, ñu ne ko il faut nga nekk sunu maire, dañ lay votel.
Def lu baax lu mel.
Déglul, Macky Sall xam ni kii Médina bëgg na ko, mais mu samp Cheikh Ba. Bennoo ñoo ko xeex, maa ko wax. Kon xam nga ni li samay dëgg na bu ma ko. Benno Bokk Yaakaar ñoo xeex Cheikh Ba. Kon Cheikh Ba gañe, ñoom ñoo dem votel Bamba pour ñim fa fekk. Lu tax jiitu ñu, par exemple ma wax dëgg bi, lu tax jiitaluñu Seydou Gueye?
Pourtant Seydou Gueye moo def déclaration bi ne Cheikh Ba.
Dama ni li tax jiitaluñu Seydou Gueye moo tax ñu daaneel Bamba Fall. Sama ñaari càmmeñ lañu, man Macky laa gëm. Ñoom ñaar sama càmmeñ la, mais man Macky laa gëm. Dañu ko xeex ndax lu tax Macky Sall tegul Seydou Gueye moo tax ñu xeex Cheikh Ba. Nii dong la demee, lii rekk la. Sénégalais, sénégalaise, du Seydou Gueye de, ay nitu Seydou Gueye ñoo def seeni audio ni Cheikh dañ ko saag, dañ ko doon saaga ndey. Macky Sall Cheikh, non, Cheikh Ba lii lañ koy def, na ñëpp wooteel Bamba Fall. Lii moo ko génnelowaat.
Moo tax it du may metti lool lool.
Waaye yàlla baax na.
Mais maman
Seex yàkkal yàlla la.
Incha Allah.
Fa mu
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.